Wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
إلهي وهو كليتي يحيي بجاه رسول الله من ناجوه يقيني إلهي وهو كليتي يحيي بجاه رسول الله من ناجوه.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare. Tey nag ñu ngi fii ci daara Cheikh Bassirou moom Serigne Abdoul Khader moom Serigne Touba, daara jii ñuy wax Hisnul Labraar, nga xam ne fii ak Touba war naa toll ci 140 kilomètre wala 140 ak lu teg. Kon bërëb bu sori la nekk ak Touba, sori na lool ak Touba. Tey nag ñu ñëw fii njabootu sëñ Daaru Xasan Ndiaye, waaye buntu kër sëriñ Cheikh Mariamou Ndiaye te sëriñ Mbacke Mariamou nekk ca bopp ba. Ñu nekk fii ci daaray Hisnul Labraar, daaray Cheikh Bassirou moom sëriñ Abdoul Khadir, ngir ñëw ngir déjjati ëkk yi, ngir ruuj bërëb bi, ngir seetal ko ci ndigalu Cheikh Bassirou Abdoul Khader. Daaru Ndiaye gépp nag maasa ñëw ci turu sëriñ Abdoul Khader, waaye ci jëwriñam sëriñ Mbacke Mariamou mi nga xam ne mooy jëwriñ kër sëriñ Cheikh Mariamou. Lii nag mooy Daaru Ndiaye, nit ñaa ngi nii xëy ngir jëm ca tool yi. Tey mooy ñetteelu bi xëy, ndax keroog gaaw lañ fi xëy ñëw. Ñu xëy dal ci tool yi, liggéey bi nekk ci ku ne xam ne na tool waar wu yaatu la, waaye bi ñu xëyee ci dimanche ji nekk ci ba tey ji ci altine di ñetteel bi xëy, ñu war a xëy dem ci tool yi ngir àggale liggéey bi.
يقيني إلهي وهو كليتي يحيي بجاه رسول الله من نهجوه يدي ولساني مع فؤادي وجوستي حماها إلهي الأزل ما الخير. يبوس امتداي لبعد النبي من النبي والباب ذو الجلب والنفي يمين النبي فيها هدايا لزيتنا عليه صلاة الله ذي العفو والسلام يسار النبي فيها خفايا لزيتنا.
Daa mel li ñu jot a gis nag am nañ yaakaar xel mu dal ci ne liggéey bi yaatu na lool, waaye mbooloo mi war nañ ci pëseef ak njàmbaar, ndax ku xam Daaru Ndiaye ak waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne ñoom lañ àndal waar wi, ñoom ñëpp ñu ngi fi dajee fi, te ñaar ñii fu nu dajee day mel ne kon sëñ Tuubaa fa dajee, ndax ñoom li nekk ci ñoom sëñ Tuubaa ko def ci ñoom. Kon day mel ne Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Daaru Asan ñoo tasee fii ci daara Hisnul Labraar, muy daara Cheikh Bassirou moom sëñ Abdoul Khader. Kon loolu ñu ngi ci am njort ci ne la daa xew rek mooy xew, ndax sëñ Tuubaa Bi mu nekkee ci waaru di liggéeyal boroomam subhaanahu wa taala, fu mu mas a nekk, nekk na fa ak Cheikh Ibrahima Fall, nekk fa ak sëñ Daaru Assane. Loolu it mooy histoire bu répété waat tey jii fii ci Hisnul Abraar. Di ñaanal Cheikh Bassirou Abdoul Khader nag Yàlla yàggal ko te wéral ko, te lii day mel ne lépp ab taxawaayam la, waaye mi ngi dundal la maamam nekkoon mu Cheikhul Khadim, ànd koon ak mag ña, ndax loolu rek lay firndeel. Waaye la waajuram nekkoon mu Cheikh Abdoul Khader di ilimaan tey ak ëllëg lam nekkoon ak mag ña, waaye la sëñ Daaru Assane Ndiaye nekkoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak ñi ko wutu ñëpp, sëñ Bay Falloo mi nga xam ne moo gën a ràññeeku ci kër sëñ Daaru Assane, tey maam ci sëriñ Mbàkke Mareemu mi, di ñaan sëñ Mbàkke Yàlla yàgg ko te wéral ko.
يجاوره كل خديما له به بسرت ذا قرب وقد كنت ذا ليل. يسيرني كالآل والصحب سرمدا ولي قاد سرا غاب عن خيره المحيي. يسيرني كالآل والصحب سرمدا ولي قاد سرا غاب عن خيره المحيي. يصلي بتسليم عليه بآله واسى به باق به فزت بطيب. يصلي على المختار من آل كلهم واسى به مولد عن الكد والغياب. يخاطبني ما خيب لي بمدحا له مديحا عجيبا مفهما فارق الرأي. يقول لسان الحال لي كن خديم من حماك عن الأقدار بالله زاهي. يقيني إلى الجنات باق يحبني. هداه وبالمختار كليتي يحيي.
Wolof yi dañoo léeb ne lëg bu lekkee aloom na ko gërëme coy. Coy bi mooy Sëriñ Mbay Fallo mi nga xam ne lii lépp mooma, moom la ñuy noyyee, mooy suñu lépp. Tey daan wax ne ndigal bu jag, bu ndigal jagee lépp jag, bu ndigal yàqoo, bu ndigal jagul dara du jag. Kon nanu góorgóorlu baax ci jëfe ndigal te moytu tere, tey dimbali ko, wétali ko Yàlla, tey góorgóorlu, tey booloo ni ko sëñ bi bëgge, àndandoo nekk benn. Yal na Yàlla dimbali ñu ci booloo gi nga xam ne moom la sëñ Cheikh Mariam daan wax, noonu àndandoo nekk benn, ci la suñu lépp gën a gaaw a jage. Loolu mooy suñu ndigal, nañ ci sax dàkk, nañu ci Yàlla dimbali ci barkeb kilifa yi ñu àndal, mooy sëñ Xaadim moom sëñ Cheikh Mariam ak sëñ Abdou Lahad moom sëñ Cheikh Mariam.
بأن البشر ولي كان مرادي كوني أهدر بي خديم من أخاطبه بالشكر والحب ذا اسمي. مزاياك يا كلي لدى الكل قد جلى.
Yaatal liggéeyu islaam la, ndax moom day liggéeykatu islaam, day jàmbaar joo xam ne yaatal islaam moo ko tax a jóg, moo tax lii lépp am. Ku ne xam ne Daaru Njaay ni muy doxee mooy lépp lu dikk benn baat lay doon, te ndigal lii bi mu dikkee ci Daaru Njaay gépp la maase. Sëñ Mbàkke maanaam ay waajuram ñoo fi nekk, waaye teewul ndigal li bi mu dikkee ay waajuram dañoo ñëw woo seen njaboot ànd koog moom, ndax Daaru Njaay noonu lay doxee. Kenn ku ne lu wàcc ci yow wala lu laal ci yow laal na ci ñëpp, te ñoom ndigal rek la ñuy déglu. Ndax sëñ Bay Falo danaa wax ne ñun kat ñu ngi mel ne fasu naaru góor, saa sun fasu naaru góor saa boo ko noppee jox pepp mu noppee dund, nga xam ne day xiiban wala day loof. Waaye ñun muriti Daaru Njaay yi ñun ndigal mooy sunu dund, ndigal moo ñu dundal, mooy dundal sunu roo. Kon Daaru Njaay moom ndigal la leen yàgg a xame ci jamonoy sëñ Daaru Asan ba ci sëñ Mbay ba ci ki fi mujjee nekk nii muy sëñ Abdul Xaadir, di ñaan Yàlla yàggal ko te wéral ko. Ñoom seen bàkk bépp mooy ndigal, jëfe ndigal te wattu na ko ay tere.
محمد المعروف ماهن ومانع وبالعز مخصوص مسون عن الوسم. مجيب مجاب مرتجى مهلك الرداء. مبيح ومموس إلى الغرب والوجم. مجيب الجلاح الناد جانا محلل. مليح ومعصوم من الناس والوهم. مدينة علم مرتجى منة لنا.
Ñu ngi fii ci daara Hisnul Abraar di ñetteel bi xëy ngir fas yéene dem ci waar di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala ñu àggale liggéey bi ci jàmm te tas cee ngërëmal sëñ Tuubaa, ngërëmal sëñ Daaru Asan, ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall, ànd ko suñu mbokki Baay Fall. Tey fii boo fi dikkee day jàpp ne maanaam waa kër sëñ Daaru Asan dong fi nekk, waaye loolu mooy yoonu mu, loolu mooy defar sëñ Tuubaa. Fi mu toll mënoo xàmmee Baay Fall, mënoo xàmmee waa kër sëñ Daaru Asan, ndax ñoo bokk deret, ñoo bokk sëñ Tuubaa, liñ mën a séddaloo, liñ mën a séddoo, te mooy Cheikhuna Ahmadul Xadim. Kon ku ñëw ci bërëb bi sa xel dana gën a dal, sa yaakaar dana gën a dolli ko ci yoonu murit, seenu taxawaay ak seenu njàmbaar ak seenu pas-pas day mel ne waxtu association day gën di dolleeku, day gën di yokk. Lu coow li bëri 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 ak lu jamono yëngu-yëngu, saa boo demee ca keppaar yi nga xam ne sëñ Tuubaa moo leen defar, moo defar seen maam, da ngay gën a xam ne liggéey bi sëñ Tuubaa bi dara wàññeeku ci, day gën di yokk waxtu na saa su ne. Kon ñi ngi sant Yàlla di ñaan liggéey bi ñu àggale ko ci jàmm, tas cee ngërëmal sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
من الله رب العرش أبقي صلاته بتسليمه للمصطفى المخجل اليمين.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye.